Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaa wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahabatihi wa man walahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Ñu ngi woon ci alwudu, mooy njàpp. Ñu ngi yemoon fi ñuy wax ci attey masxu alal xuffayni, ak na fa lañ taxoon walahu an yamsaxa aw walahu almasxu alal xuffayni, maanaam nit ki may nañ ko mu masa aw sang bu dee ki nekk ci dëkk bi ñetti 24 heures la ab bis. Boo nekkee sa kër, boo solee say sang wala say kawas, soo la neexee boo jàppee nga masaa ci kaw ba mu am 24 heures. Soo nekkee ci àll bi di tukki, 3 fan la, 72 heures la. Mu ni wala yakunu wuduan sharciyan illa bi niyati listibaaxati salaat. Maanaam njàpp la nag du nekk njàppul sharia lu dul bi niyati, nit ki yéene ci jaamu Yàlla. Mu ni moom listibaaxati salaat, ndax altahaaratu li rafi alxadasi aw listibaaxati alibadat. Ki nga xam ne dafa jóg di jàpp, day jàpp ngir yëkkati toj wala day jàpp ngir daganal julli, dagan lu ci ak jaamu Yàlla, ndax ñaar yooyu bokk. Nit dina jàpp rek parce que dafa bëgg a nekk ci ak làpp, doonte sax mu bëgg ñëwul pour julli, waaye dafa parce que laa yalzamu min wujudihi l wujud wala wujudu li zaatihi. Yaakaar naa jàngoon nañ ko sart, yalzamu min adamihi al adam, waaye walakin laa yalzamu min wujudihi al wujudu wala al wujudu li zaatihi. Loolu mooy maaruf, mooy taarifu sart. Maanaam ak ñëwam tekkiwul ni faw lam doon sart day ñëw, da nga jàpp te doo julli. Waaye nag ak ñàkk fee nekkam moom dana tax lam doon sart du fi mën a nekk. Yalzamu min adamihi al adamu wala yalzamu min wujudihi al wujud. Waaye borom téere bi moom li mu gis mooy listibaaxati salaat, bi maanaam kon booy jàpp da nga cay yéene waal ne dama cee bëgg a julli. Bi maanaam boo ci yéenewul ne da cee bëgg a julli, day manqué. Donte nag li wér rek mooy da ngay jàpp ngir yëkkati toj, ndax ji jëmm yëkkati toj te mooy njàpp dafa doon sart rek gi nga xamante ne am la ci jaamu Yàlla bu mën a doon, boo xamante ne du wér lu dul bu dee njàpp dafa ñëw. Kon innamal a'maalu binniyaat, nit ki suy jàpp mu yéene. Yéene nag du looy wax, waaye jëmm yoruk satala dem ci barab waaj génn, loolu rek doy na yéene. Intention ci xol lay nekk, jëratul ngay toog nag naan maa ngi yéene jàpp nangam, la yaxtaaj. An niyatu mahalluha al qalb. Yéene yépp benn yéene dong lañ ci fésal ci biti, mooy aj. Sooy aj moom da nga naan labbayka xajjan wa umratan wala xajjan nangam, comme foofu moom yow koy. Waaye yi nga xam ne ay jaamu Yàlla moom dañ koy jàpp ci sa xol rek. Wa yustahabu tasliisu, nee na sopp nañ ci njàpp yi nga ñett ñettal ko, cër bu ne nga raxas ko ñetti yoon. Yaa xeetu njàpp yi, yarhamukallah. Waxoon nañ xeetu njàpp yi am. Njàpp mi gën a néew mooy njàppum benn benn, moo xam ci sangaay la, moo xam ci leneen lu sangaay. Boo amee ndox mu néew, cër bu ne nga raxas ko benn yoon. Yonent bi nee na Yàlla du nangu genn julli bu dul njàpp moomee moo ko laltaay. Su la neexee nga jàpp ñaar ñaar, nee na loolu ku ko def Yàlla fay la ñaari pay. Waaye nee na njàppum ñett ñett nag mooy sama njàpp man ak yonent yi ma jiitu woon. Kon laa shakka ni mooy li gën. Wa xattal ras, waxoon nañu même bopp dagan na nga masaa ko ñetti yoon ci xadis Xumraan boobee mawla Usmaan ibn Affan radiyallahu anhuma, jàngoon nañ ko.
Nga xam ne bi mu jàppoo dafa jàpp jàppum ñett ñett ba àgg ca bopp mu masaa ko ñetti yoon. Am na lu mu tëb fii, mooy at tartiib, mooy toftale cëri njàpp yi. La shakka ni loola alayhi amalul muslimina kaffatan, la tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sunu jonn Yàlla tey jii, am njàpp nii ñu koy tërale rek noonu la demee. Soo ñëwoon tàmbalee ci bopp, teg ci tànk, laxasi loxo, loolu ak jàllale la boo xamante ni loolu moom boo noppee dinañ la laaj lii nga def lu mu doon moom. Waaw, boo dee ko xam dara ci diina la, boo paree dina la laaj li nga doon def lu mu doon. Boo ko nee jàpp la nag moom caaxaan du leen tàqal yaakaar. Kon wa tartib wa italatul xurrati wa taxjiil, bëgg nañ nit ki buy jàpp mu guddal wala mu matal al xurratu, mooy xar kanam gi na ko raxas, wa taxjiil ak ñaari tànk yi, yaakaar naa waxoon nañ ko. Loolu nag tekkiwut ni da ngay raxas ba raxasaale bopp bi, wala ngay raxas tànk yi ba bëgg a agsi ci wóom yi, waaye na mat comme niñ ko waxe woon. Bu dee kanam, xar kanam waxoon nañ fi mu yem, bu dee tànk yi na romb dojor yi. Loolu mooy alxurra, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: inna ummati yud'awna yawma alqiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu wa man istataa minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Nee na ëllëg xeet yi bu ñu leen di woo ci njàpp lañ leen di xàmmee, ci njàpp. Nee na moo tax kuy jàppati na nga bàyyi ñaari cër yooyu xel, muy kanam ak ay tànk, ndax ñaar yooyu dañoo bari ay cër. Bopp li tax ñu tudde ko bopp mooy ba ëpp ay bën bën, ëpp googu mu ëppi bën bën ci cër yépp nag moo tax boo koy raxas nga war a jël sa waxtu, ndax daa bari xóot-xóot, nga jël sa waxtu sa raxas fépp ba mu set. Tànkit léeg-léeg mu am ay waq yoo xam ni day xaw a xóot, moo tax yonent bi ni waylu lil aqaabi min an-naar. Am na ñoo xam ne bu ñuy jàpp seen waq ya dañ koy bàyyi rek muy def ay déenéer noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni foofee la ñuy xàmmee ëllëg aw xeetam, yàlla na ci Yàlla boole ci ñuy dajeeg moom ci alxawd. Wa taqdimu siwaaki istihbaaban, wa taqdimu siwaaki, sawaaki mooy socc, istihbaaban lu ñu sopp rek la. Bëgg na nit ki balaa jàpp mu socc. Lawlaa an asuqa ala ummati la amartuhum bisawaaki wa bisiwaaki inda kulli salaa. Yonentu nee na sallallahu alayhi wa sallam, su ma bañu toon a teg sama xeet coono de, danaa leen digal ñuy socc bala ñoo julleeti wala bala ñoo jàppati. Waaye loolu mustahab la, lu ñu sopp la, ndax li ñuy bañ mooy nit ki dem ba àgg ca biir njàpp di watte li nga xam ne moo di socc googu moo doon def ci ay baaraam, di jël baaraam di dugal ci gémmiñ. Loolu bokkul ci galaxndiku. Galaxndiku moom yoonu baaraam newu ci, waaye dañoo bëgg nga yor sa socc di socc ba sa gémmiñ set, nga xam ne da ngay dugal ndox rek galaxndiku daal di tuur, gémmiñ gi daal di set. Yonent bi ko bëggoon socc la. Wa xaslul yadayni, ak raxas ñaari loxo, ila rusxayni, ba ñaari tëkki jara yi, salaasa, ñetti yoon, qabla shuruuci, lu jiitu muy door, fi xaslil a'daai al mutaqaddima, bala moo raxas cër yi nga xam ne moom la ñu tudd. Moo xam da koy békk, moo xam da koy békk, bu dee ndab la, bu dee satala la mu sotti. Waaye nag bëggunu mu ñëw rek fekk ndox ndab loo xam ne lu ubbeeku la, lu war a békk la, mu jël ay loxoom sóob ko ci. Waaye dañu bëgg mu békk ndox mi nii, raxas loxo yi ñetti yoon, bu ko ci dugal nag doo ko ci dugal. Loolu sàkk ne ñett yu mujj yooyu, yu njëkk yooyu waxoon nañ ni ay sunan la rek ak yu ñu sopp ci biir njàpp, doonte am ñu ko dugal ci waajibaatu wudu. Waaw, kon loolu soppees na ko, nit ki raxas ñetti loxoom yooyu, ñetti yoon loxoom. Waaye waxoon nañ ni Ñi jàpp ni raxas loxo mooy xool ndox ba xam soppikuwul, sarax ndiku mooy xeeñtu ndox ba xam xeeñul, gàllankoor gi mooy loolu moom ñëwoon nañ moom jëmul fu sori de, moom jëmul fu sori, ndax kon ki nga xam ne silmaxa la moom loolu da koy daal di wàcc, raxas loxo moom wàcc na ko moom, ndax moom kenn ku ñemee wax ne ab silmaxa booy jàpp da ngay bàyyi seen loxo ndax yow doo gis ndox bi, loolu mooy war ni rek du noonu wax dëgg yàlla. Kon loolu sunna la rek, taabudiya la, lislaam moo nu sant ñu jaamoo yàlla noonu. Nawaqidul wudu, li firi njàpp. Wa yantaqidu dina firiku al wudu njàpp bi ma xaraja ci lépp lu génn minal farjayni ci ñaari génn waayu suuf yi, min aynin ci jëmm aw riixin wala ngelaw. Waaye am na beneen xayda buñ ciy teg bu am solo, mooy al mu'taad, mooy lu baaxoo di génn foofu, lu baaxoo di génn foofu. Amaa loo xam ni daawul baaxoo di génn foofu, su fa génnee boroom xam-xam yu bari gis nañ ni loolu tojul njàpp. Koo xam ne aw xeer daa nekkoon ci sa biir masalan, mu jékki-jékki génn, loolu su dafa tan la génn, loolu la sakk baaxul génn foofu, wala jaani saan wala yu demee noonu. Ñu ne bu boobaa doonte ci génn waay suuf gi la génne du toj njàpp, ndax loolu baaxoo di génne foofu. Waaye da li nga xam dafa baaxoo génne foofa, lu ca génn lu mu tuuti tuuti dafay toj li nga xam ne moo di njàpp. Loolu moom xadas la, xadas la moom ci jëmmi boppam day toj njàpp, bokkul ak sabab. Ndax liy toj njàpp ahdaasun wa asbaab, loo xam ne jëmm ji ci boppam moom mooy toj njàpp moom. Wa qillatuhu wa kasratuhu sawa, ak bareem akuk néewam ñooyam. Amduhu wa xata'uhu sawa, ak tayam akuk ñàkk tayam ñooyam. Moom saay su amee rek njàpp nit ki daal dinay toj. Mooy lépp la lu xaraja min al farjayni min aynin, ci loo xam ne jëmm la, loo xam ne jëmm lay am, aw riixin wala loo xam ne du am jëmm waaye xet lay am, lu mu ci mën a doon day toj njàppum aji jàpp. Wa bi maa yujibul xusla, ak lépp loo xam ne day tax nit ki sangu, la shakk, li anna taharata as-sughra daaxilatu fi taharati al-kubra. Lépp loo xam ne day tax nit ki di sangu farata, loolu kay bu ko defee min baabil awla ni moom jàppam toj na. Kon loolu daanaka jërut woon ñu di ko sax dugal ci wax ji, ndax sangu farata moo gën a yaatu. Kon lépp luy tax a sangu farata day tax a jàpp, luy tax a sangu farata day tax a lan? Day tax a jàpp. Wa nawmul mudtaji'i, ak nelawi ku tëdd. Donte xaydu boobu nag am na ñoo xam ne dañ koo def mu nekk ab àtte, lu mel ne axnaaf yi dañoo wax ne nelawu kuy tëdd mooy toj njàpp, waaye nelawu ku toog wala ku taxaw du toj njàpp. Boo taxawoon nii ni jodd nii di nelaw ba bay xaram it sa njàpp tëj. Waaye bu fekkente ni nag dangaa toog tëdd moom sam njàpp boo nelawee toj. Lakin li gën a yanu foofu maanaa rek mooy an nawmu thaqil, nelaw boo xam nelaw yoo xam ne day yóbbu am xel, loolu sabab la, lay sa xadatan, maanaam dafa mën a sabab luy toj njàpp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax? Al aynaani wikaau sahi fa ida naamat al aynaani istatlaqa al wikaau. Nee na nit ay bëtam ñoo koy sàmm, su nelawee lu ne mën naa xew. Nelaw yu xóot nag boroom xam-xam yi léeg-léeg ñu jigeele ko. Man xallat xabwatuhu walam yashur, koo xam ne dangaa jàppan nii say loxo boole leen, nga dem ba say loxo ficc ko ba daaru te yëgoo, ñu ne kon yow say nelaw xóot. Man saala lu'aabuhu walam yashur, koo xam da ngay nelaw ba say yuur di rot te yëgoo, yow say nelaw xóot na. Ñu ni loolu lañ koy jigéen la. Fa ida sha'ara fihi xawlaani, su fekkee yëg na ko nag ñu ni toj na wala toj.
Waaye ki nga xam ne moom dem na ba, parce que nelaw ay étape la. Nit ki fi la dana jàkkaarloo yow nii di xool, fekk xol ba nelaw na bu yàgg. Xol mooy njëkk a nelaw, xol mooy njëkk a nelaw. Fi da nga gis ku ni xam ni la xool, fekk moom dem na yoonam bu yàgg, xamatul dara, daanaka bët yi doog a ñëw. Waaye ki nga xam ne dem na ba xalat xabwatuhu wa saala luaabuhu wa lam yashur, fa innahu qad daxala fi nawmin thaqil. Maanaam nelaw yu xóot dafay toj njàpp. Laysa xadathan innama huwa sabab, parce que nit ki su xasee nelaw, lu nekk mën na koo gaar. Donte am na xadis bu ci rot boo xam ne ñenn ci borom xam-xam yi wéral nañ ko wala ñu taxsin ko, mooy man naama fal yatawadda, ku nelaw na jàpp, ku nelaw na jàpp. Kon nit ki su nelawetee, donte lu naqari la nag nit ki nelaw nangu ko, da ngay toog ba muy xaran boo ko mu la nelaw. Moo tax ñu ne li gën a ñàkk barke mooy nelaw. Day nelaw bay xaran nga ne ko asan bi yaa ngi nelaw, mu ne nelaw maa ngi lay dégg de, waaw maa ngi lay dégg. Ah loolu wax dëgg yàlla, waaye nelaw du dara, dara newu ci. Loolu dafa bokk ci yi nga xam ne yàlla ko bindee doomu aadama, muy wane ak manqué ak matam. Nelaw muy wane ak manqué ak matam. Nit bu nelawut weer, boo xeful dalal xel dina ci am yoon moom. Weer nga toog ko nii di xool rek nelawoo, boo xef nañ la jeget yóbbu dalal xel, da ngay surmani, da ngay dof. Kon li tax ngay mën a mat, nekk nit ku mat, mooy di nelaw, xel mi mën a liggéeyaat, noppalu. Sinon day planqué wu comme machine yi rek, day jekk rek planqué wu, dootul doxati. Kon loolu mooy tax nga mat. Waaye nag mooy wane ne yow nit ku manqué da ngaa manqué, da ngay toog ay waxtu yoo xamante ne allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha, da ngay faatu faatu bu ndaw, al mawtatu suxra mooy ñëw nelaw, xam ne dootoo yëg dara dara, ñu ne fàtt na ay borom, ah kii de fàtt na ay borom moom, dara dara dootoo ko yëgati, xam ne mën nañ laa jeget yóbbu la fu la neex, dootoo yëg dara. Loolu di wane maanaam manqué doomu aadama. Loolu moo tax jërul bañ wala kulli xaal. Wa akli laxmil ibili, ak lekk yàppu giléem. Te xadisu Jaabir ibnu Samura nee na dañoo laaj yonent bi ne ko waaw, ndax bu nu lekkee yàppu gàtt dana nu jàpp? Mu ni déedéet. Ñu ne ko yàpp giléem nag? Mu ni ku lekkati yàpp giléem nag a jàpp. Loolu mooy li nga xam ne moo gën a wér ci waxi borom xam-xam yi, te borom xam-xam yu baree baree bare demee nañ te mooy yàpp giléem day toj njàpp. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, yàpp giléem day, ku lekkati yàpp giléem na nga toj, na nga jàpp. Am na borom xam-xam yi ñoo xam ne dañoo firee al xuslu wala al wuduu xaslul yadayni, da koy firi ci làkk arab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu wax ni ku lekkati yàpp giléem sallallahu alayhi wa sallam fal yatawadda, ñu ne al muraadu bihi fal yaxsil yadayhi, na raxas ñaari loxo. Wudu ci urful lugawi dana tekki raxas ñaari loxo, waaye al urfu shar'i ci lañ war a xamlu bépp baat boo xam ne dafa rot ci sharia. Dafa am loo xamante ni ay xaqiqa shar'iyya la ak loo xam ne xaqiqatu lugawiya la, loo xam ne langue arabe su waxee lii, lii lay firi. Salaat su ko arab waxee mooy julli rek, mooy ñaan. Mais bu sharia waxee julli du mooy toog di ñaan, kàbbar, jàng ay saar, rukon, sujjóot mooy julli. Loolu lañ tuddee al xaqiqatu shar'iyya. Lépp nag loo xam dafa dugg ci cadre sharia, bu ko lislaam xasee tudd, yuxmalu al lafdu ala al xaqiqati shar'iyati qabla xaqiqati al lugawiya. Maanaam dañ koy firi firi du sharia. Su demee ba mun ko firi nag, ñu doog a seeti li nga xam ne moo di lu ko làkku arab firi. Waaye bala ñoo jël benn baat naan nii la ko arab di firee, dañ lay laaj d'accord arab nii la ko firee, mais arab dafa am lu muy firee ay baatam, sharia ñëw àbb baat yooyee di ko firi firim sharia. Zakat, zakat bi ñu la ko waxee ci arab mooy luy màgg, an numu wa ziyaada. Mais bu ñu wax ak zakat fi sharia nag du loolu, mooy génne alal lu mat nisaab ci nangam ak nangam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji ni fal yatawadda, na jàpp, doonte njàpp day firi raxasu, waaye bu boobaa yuxmalu ala alxaqiqati sharciyati la alxaqiqati al lugawiya. Mu ni wal xay i, nee na it wàccu day toj njàpp, wàccu day toj njàpp.
Xadis boobu nag nekkul xadis bu wér, te mooy man asaabahu qay'un aw ru'aafun aw qalasun aw mazyun falyansarif falyatawadda. Xadis boobu wérul. Kon li gën a wér rek mooy lii toj njàpp moom wàccu bokku ci. Wal qalasu moo tax mu ne wa nahwihi, ak lu mel ni moom mooy alxalas. Xalas nag daanaka mooy xeetu wàccu rek, waaye da koo gën a néew rek, daanaka xeetu gall la mooy xalas. Loolu yi ala kulli xaal, donte gall nag ñaare ci xale lañ koy wax, mag moom du gall, waaye ñam wu ñoragut bu génnee ñaare gall lay doon, su ñoree bu génnee mooy am wàcc. Wa masu zakari, ak laal zakara day toj njàpp. Am na lu ñu ci junjoon ci njàlbeenu téere bi, te mooy xadisu Busratu binti Safwaan, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man massa zakarahu fala yusalli xatta yatawaddaa. Ku laal zakaraam bu mu julli lu dul dafa jàpp. Xadisu Talq ibn Ali radiyallahu anhu, moom it muy nettali benn kaw kaw dafa ñëwoon fekk yonente bi toog, nee na moom nee na ba mu laajee lañ xam ne ci ab kaw kaw la, nan ko waa yonente bi loo wax ci ku laal zakaraam ndax dana jàppam déet? Xam nga wax jooju, mu ne innama huwa bad'atun min, loolu ab cër rek la ci yow. Moo tax na ñaari xadis yi nga xam ne zaahiruma taarud, soo xoolee bii xool bee day mel ni dañoo fiiroo. Moo tax nga gis ñaari ngir ci sharia, ñii wax ne laal zakara day toj njàpp, ñii ni du ko toj. Ñii demee xadisu Busra bintu Safwaan, ñee demee xadisu Talq ibn Ali radiyallahu anhuma. Waaye loolu mooy min baabi at tarjiix, ndax ñii dañuy jël sanad xadisu Busra, rawatina ñu bari moom la ñu gën a lëngal ndax moo gën a dëgër ay sanad. Xadisu bint Busra la wax, tey moo mujj booy xool, ndax Busra ku yéex a tuub la. Kon ñu ni ay waxam dafay folli wax ju jiitu, te loolu melokaan la ci melokaanu tarjiix. Ñaari texte yu ñëw mel lu ñu xaw a fiiroo, maanaam dañuy xool bi mujjee ñëw rek ñu gis ni kon moo folli ba jëkk. Loolu na mooy baabu nasx, loo xam dafa ñëw nasaxal ba jiitu. Xam ngeen fan yi gis ngeen jënn jëmm ju wax ni nit ki bu xasee jàpp, bu xasee sangu ba noppi, su laalee diggante jumbu xam ba ay moomam njàppam toj na. Xam nga loolu kenn musu ko dégg, kenn musu ko dégg lu mel noonu, ndax réew mi ni mu ñàkk tegoo ci yoon rek, ni mu ñàkk tegoo ci yoon, làmb ju tasaaroo fu nekk la waay tuus jëm, kenn téewul kenn, lu waay neex wax ci diine, lu waay neex, amul nattukaay, jàng nga jàngoo, ku la jàngal foo jànge, dara, lu la neex wax. Mais loolu nga di ko wax parce que xam nga jaamu Yàlla dafa nekk xukmu taklif yi. Fi ne am na koo xam ne kooku rek lay déglu ci xam-xam, teg boppam fitna joo xam ne bu jàppoon sax laal ab tànkam dem jàpp jiwaat. Mais loolu l'islam, est-ce que xel mën naa nangu loolu? Yàlla di la jàppaloo ci laal sa pooj bi. Loolu boo gisee ñenn ci ulama maliki yi di ko wax, mooy boo dee sangoote, boo xubbi ko ba noppi na nga moytoo laal foofa. Bi maanaam li ñuy bañ mooy nga laal sa zakara, ndax ñoom dañoo gëm ni laal zakara day toj njàpp. Mais ñu waxuñu la foo laal ci diggante ba day toj njàpp, loolu dafa mën nekk. Taklifu shaq la loolu, taklifu maa laa yutaaq la, mooy teg nit lu mu àttanul la. Te loolu même ci boo xamal maqsad sharia rek, boo xamal sharia nu muy tëral rek, di nga xam ne loolu jërul jàng sax pour xam ne wérul, ndax loolu taklif maa laa yutaaq la, teg nit lu mu àttanul la. Loolu laysa min maqasidi sharia al islamia. As-shariatu mabniyatu ala al yusri, yombal, wallahu mustaan. Léegi kon yaakaar naa ne waxoon nañ ni ca dars yee wees ñaari xadis yépp la ñuy jëfandikoo, ndax aljamu muqaddamun ala tarjih. Saa yi su ñaar texte ñëwee jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, bi maanaam jóge ci koo xamante ni ay waxam mënuñoo fiyoo, ñu bàyyi ci xel waxi koo xam ni ay waxam mënuñoo, maanaam mënuñoo def am contradiction, du contradictoire, noonu mooy ismu faa'il. Wax ji du contradictoire, du am contradiction, mooy masdar. Bu boobaa kooku dañuy sonn nag pour jéem a xam wax ji nuñ koy dëppalee. Waaye ki nga xam ne moom jaaza fihi al xata, Kooku amul sonn di wax naan moo waxoon li def li, dañ naan daa juum fee rek, nopp nopp lu dem suñu yoon. Ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo waxee ñaari wax mu fénqoo rek, duñ sonn ci jéem ko di ko, dañ naan dafa juum fii rek. Mais yonent bi nag ay waxam dañ koy jaamoo Yàlla. Kon ñaari wax bu ñëwee mel ni dafa am contradiction seen diggante, dañuy fexe xool nuñ leen di boolee ñoom ñaar ba jëfandikoo, ndax jëfandikoo ñaari texte moom la ñuy jiital ci bàyyi benn. Waxoon nañ ni boroom xam-xam yu baree bari am na ci ñoo xam dañ koo jamu, te mooy koo xam da ngaa laal sa zakar te bànneexu tax nga laal kooku, waxuñu la sax njàpp mu toj, mais loolu hada amal seytaan kama qaalahu alxanuuti, ne loolu yëfi seytaane dëgg la. Nee na kooku la ñuy wax ne njàppam toj na. Waaye ku am daf koo laal xataan, maanaam tayoo ko, su fatan nga laal ko, kooku laa chaque sa njàpp munta toj. Kon looloo tax ñu ne dañuy jëfandikoo ñaari xadis yépp. Xadisu talq li ci yonent bi jublu mooy képp ko xam ne laal nga sa zakara te tayoo ko, kooku cër mel ni ko laal sa loxo bi wala ko laal sa tànk bi, dara du la ci fekk. Waaye nag ku ko laal di ci bànneexu, kooku mooy xadisu Safwaan bintu, xadisu Busratu bintu Safwaan radiyallahu anha. Kon noonu rek lañ koy jamee mu yomb lool. Lu ci topp baabul xusli, buntub cangaay. Cangaay nag mooy sangaayul farata tax ñuy wax. Mooy al ixtisaal, te mooy taamimul badani bil xusli, mooy yaram wépp nga fexe ba mu tooy ak ndox rek, bu ànd ak ragg baax na, bu àndul ak ragg it loolu moom bu la arab waxee ni irtasala fulaan mooy tooyal na yaram wépp ak ndox. Waaye nag bu dee sharia nag dafa am lu muy santaane ñu sangoo ko noonu, donte nag complication yi ñu ci dugal yépp wax dëgg Yàlla ñu bëgg di teg nit ñi ay fitna. Xam nga tiim dañuy wax naan tiim moo gën a jafe, moo gën a jafe jàpp. Mu sees naa gis lu mel nii, loolu mën naa nekk, maanaam loo xam ne al badalul mubdal minhu, loolu dafa ñëw ngir ab remplaçant bu gën a jafe ab titulaire, loolu mën naa nekk. Loolu koy sëñ bi mu xel bu te nag lool. Loolu yëpp ay complication yoo xam ne dañuy bëgg a teg ci kaw boppi nit ñi lu Yàlla tegul ci seen kaw, teg nit ñi ay fitna. Waaw, ñu bari mënuñu di ñàkk, ñu bari mënuñoo tiim, ñu bari mënuñoo tiim ndax tiim a gën a jafe jàpp. Yajibu dana war moom cangaay bi xurujil mani yi ci génnu mani bi sahwatin ci bànneex, walaw bi tafakkurin donte sax xalaat moo ko indi. Képp koo xam dafa génne almani te fekk na bànneexu ko génne, imma bil ixtilaam dafa gént gis ko, wala dafa xalaat ba mu génn, wala dafa doon jotee ba mu génn. Amma ida xaraja bi geyri shahwatin, génn sudfatan, ndax liy génn mani yi bari na lool, coono dina ko génne, feebar dina ko génne, tiit dina ko génne, yu baree bari dina tax nit génne mani yi. Bu boobaa loola du waral li nga xam ne moo di cangaay. Ndax nag xurujul mani yi rek mooy génne, mooy tax cangaay am, te mooy xadis almaau innama almaau min almaa, innama almaau min almaa la yonent bi wax, nee na ndox mooy indi ndox, ndox mooy waral ndox, ndox mi génn ci nit mooy waral mu sangu. Moo tax ñu baree bare ni nit ki même bu sëyoon ak soxnaam te amul leen lu génn nit, maanaam dara du ko war ci cangaay. Loolu ñii fii lañ ko teg. Waaye nag li gën a wér mooy xattal jimaa, al jimaa aynul jimaa, maanaam ànd ci diggante góor ak jigéen day waral cangaay, sawaun kaana iksaalan aw inzaalan, moo xam ndox génn wala dara génn, ndax loolu yonent bi daf koo nassu, ida jalasa bayna shu'abiha al arbaa thumma jahadaha wajaba al ghuslu anzala aw lam yunzil. Kon mujarradu ànd day indi loolu. Moo tax xadisu Ubay ibnu Kaab radiyallahu anhu dafa wax ni loolu dafa nekkoon ci njaal beenug lislaam. Njaal beenug lislaam yombal googu moo amoon, mooy nit ki même bu ànd ak soxnaam te dara génnul ci moom, bu boobaa day dem, càngaay waru ko.
Waaye nag dañoo dem ba àtte boobu ñu daal di koy nasaxal, daal di indi àtte bii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu jël. Ki ànd ak soxnaam ba pare nag sangu, maanaam ànd na ak soxnaam dara génnul ci moom, mu jëg sangu ba noppi man nii doog a génn, kooku du sangu, du sanguwaat, du sanguwaat, ndax moom la ko waroon def na ko. Ndax li nga xam ne moo waral cangaay mooy mujarradul jimaa, te loolu def na ko ba noppi. Kon même bu fekkee dafa sangu ba pare man yu génnaat ci ginnaaw bi mu sangoo ba pare, dara du ko ci fekk, du sangu. Moo tax mu ne biltiqaa'il xitaanayni, ci joteeg ñaari cër ya, ku góor ki ak ku jigéen ki. Loolu moom saa su jotee rek maanaam cangaay li nga war na, anzala aw lam yunzil. Loolu lenn la ci liy waral cangaayu farata. Cangaayu farata dina ñëw insha Allah ci ni mu ko jàngale, jàngale mu simple wax dëgg Yàlla, muwaafiqan li yusri sharia. Wa min qitaa'il xaydi, ak deret yi gisin ju dog, wan nifaas, deret yi mbërëg mooy xayd, wan nifaasi ak deret yi gisin. Jigéen ji nga xam dafa gis mbërëg, su mbërëgam dogee laab na, maanaam deretam jeex na, waaye dafa war a sangu. Yasalunaka anil maxiidi qul huwa adan fa'tazilu nisaa fi lmaxiid wala taqrabuhunna xatta yatuhurna fa ida tataharna fa'tuhunna xaysu amarakumullah. Kon loolu mooy alfarq bayna tatahur nag wa tuhra. Foofu masala boroom xam-xam yi rawatina al ahnaaf, parce que Yàlla ñaari baat la jëfandikoo foofu. Xatta yatuhurna la wax ba pare ne fa ida tataharna. At tuhratu mooy inqitaau dam, su deret ji xasee dagg rek loolu lañ tudd ak tuhra. Ndax nag dagan na foofu borom këram ànd ak moom lu jiitu muy sangu, am na ñu ko wax ñenn ci ahnaaf yi. Mais boo xoolee nasu aaya bi dafa wax ni fa ida tataharna fatu doo ko jël. Suñu tatahura mooy bu ñu sangoo, donte deret ji dagg na sax te sanguwuñ tamit, laa yajuuzu al watu, laa budda min al ixtisaal. Moo tax mu teg ci ni fa ida tataharna fatuhunna min xaytu amarakum Allah inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu al mutatahhirina nisaaukum. Naam, wal ixtilaam ak gént, moo tax mu ne bil ixtilaam liy tax kadalika alxayd la ñu wax, waaye nifaas ak nifaas nag bu ñu ko waxee mooy sànni gi raximu jigéen di sànni li nekkoon ci biiram, loolu mooy nifaas. Ndax bu ànd ak deret lay sangu wala bu àndul ak deret? Ndax bu jigéen juróon doom amul benn deret bu ci topp, ndax dina sangu wala déet? Ñu ne day sangu, parce que mujarradu talq, te mooy sànni gi nga xam raxim bi mu ngi koy sànni lekkoon ci biiram, loolu ci boppam mooy waral li nga xam ne moo di cangaay. Kon it ki nga xam ne dafay jigéen ñi nifaas gisin, su demee ba deretam fer, bu boobaa war na ci moom mu sangu. Wa bil ixtilaami ak gént, maa wujudi balalin ak bu àndeek tooyaay. Sa gént ñaar la. Ki nga xam ne dafay gént, donte day gént ci biir gént gi dafay sëy, mais bi mu yeewoo gisul dara lu taq ci yaramam, gisul fenn fa tooy, kooku laa shay'a alayhi, parce que loolu lislaam du ca teg kenn benn sart, tax loolu kenn mun koo dabt sax. Waaye ki nga xam ne géntul dara, dafa yeewu rek gis ne am na lu génn ci moom it, bu boobaa day sangu. Ndax kon al illatu mooy balal bi, wujudul balal rek. Saa su fekkee ne fekk na tooyaay ci yaramam wala fi mu tëddoon, mu xam ne lii mën yu la, bu boobaa day dem mu sangu. Loolu nag góor ak jigéen ñoo ci yem. Sunu nday Umu Salamata radiyallahu anha dafa mos a ñëw ci Yonent bi, wala Umu Sulaym la, Umu Sulaym, Umu Sulaym yaayu Anas ibnu Malik radiyallahu anhuma.
Ni ko: yaa rasulallah, inna Allaha la yastaxyi min alxaqi, fa hal ala almarati alxuslu ida ixtalamat? Qaala: naam, ida ra'at almaa. Mu tamhid, dafa benn introduction, parce que li muy laaj dafa xaw a am kersa tuuti. Mu ne ko: Yàlla day xam naa ne moo amul kersa, du rus ci dëgg, ndax jigéen dana sangu su géntee? Mu ni waaw, bu gisee ndox, ida ra'atil maa, su ko gisee. Donte lu raar la nag ci jigéen, parce que jigéen, waaw, li nekk ci góor nekkul ci moom. Mais saa yi su ko gisee al illatu mooy wujudul balali. Su ko xasee gis daal dana sangu comme ni nga ko xam ni noonu la góor di lan sangoo naan. Al mawt wa bil mawt, ak dee, fa laa yajibu alayhi, al mayit laa yajibu alayhi shay, bal yajibu ala al ahya. Ki dee moom dara waratu ko moom. Ki dee moom bu koy boo xasee dee moom léegi moom sa lépp wàcc na. Yàlla fekk ne li wolof di wax dafa noppal, waaw, min baabi tafaul. Yàlla na fekk ne noppalu nga rek ci lépp, wax dëgg Yàlla. Yàlla na ko Yàlla defal arraxatu ba'da al mawt. Ki faatu war na ci moom ñu sangu ko, sangu comme ni ñu sangee farata, mu nekk fardu kifaayati, faratay doyloo. Ida qaama man yakfi saqata an il baaqi. Su ko ñenn defee wàcc na ñëpp, waaye bu ko ñëpp seetaanee ñëpp am bàkkaar. Bu fi ab jullit faatu woon, ñëpp taxaw ne ni kenn du ko sang, bu boobaa ñëppay am bàkkaar. Képp ku ko xamoon te man ko, képp ko xamoon ne am na mbokk mu wàññiku te kenn sangu, bu boobaa da ngay dugg ci biir bàkkaar bi. Waaye bu ko ñenn defee wàcc na leen. Yaakaar naa sangum néew moom jàng nañ ko, téere spécial lañ ko wutaloon ci ahkaamu al janaïs. Lu tax ñu di ko sang nag? Léeg nga gis borom xam-xam bi di ci dugg lu bare bare. Benn mooy ndigalul Yàlla la. Yonent bi moo ne bu nit faatoo te nañ ko sang ak ndox, sang ko ak kaafuur, sang ko ak sidr, te mooy am ndéem. Wax niñ koy sange ci aw melokaan. Waaye ñaareel bi mooy dañ koy waajal. Ci gan la, gan gu war a wàcc ci boroomam. Ñu ni looloo tax ñu di ko waajal, sang ko ba mu set. Bu dee kawar gi dafa bari, ñu peñe ko ba mu rafet. Même bu dee jigéen sax dañ koy firi, peñe ko ba pare létt ko ñetti létt, daal di koy sol yére yu yees peq, daal di koy gët ba mu xeeñ, waajal ko nag, jox ko boroomam subhanahu wa taala. Yàlla na Yàlla defal tawfiq, na Yàlla defal jàmm. Kon looloo tax ñu ni moo tax ñu di ko sang. Ñu war caa sonn nag lool, sang bu set wicc. Fekkente ne dafa faatoo tilim, ñu xubbi ko, ba ñu sang ko saabu ak njàmpe ba mu set wicc, doo ko sang sangum farata bi. Wa bil islaami, ak lislaam, maanaam nit bu tuubee na daldi sangu ji. Am na ñu bari ñoo xam ni seeni xadis rot na ci téere xadis lu mel ni xadisu Qays ibn Asim, mu ne yonent bi salaa sallam bi mu tuubee daf ko wax ni ko: demal nga sangu, demal nga sangu ji, nga sangoo am ndéem, ndox akum ndéem. Xadisu Sumaama, bi mu tuubee yonent bi dafa ne: idhabu bihi ila xaait bani fulaan fa muruhu an yaxtasil. Yóbbu leen ko ba ci làkkub diw ba, ngeen wax ko mu sangu. Am na ñoo xam dañoo gis ni moom farata la moom, ku tuub ku ne da ngaa war a sangu, ku mel ni Ahmad ibn Hanbal ak ñeneen ñuy topp gisin woowu. Léegi nag lu tax muy sangu? Ndax am na ñoo xam ne dañoo gis ni sangu boobu nekkut farata ci moom. Sangu mi nekkut farata ci moom, ndax al islaamu yajubbu maa qablahu.
Ndax jëmmi rek moom dugg ci lislaam moo tax muy sangu, ndax dafa doonoon sobe moom ci boppam. Moom ndax daa doon sobe. Sobe si Yàlla wax ci ñi weddi najaasatul xukmiya la, laysa najaasatan xaqiqiya, innama al mushrikuuna najasun. Yàlla leen ñi weddi Yàlla ay sobe lañ. Kon bu ngeen duggee ci lislaam dem leen sangu ñu bàyyi fa seen sobe si, déedéet. Najaasa googu du najaasa ak lu ñuy laal nii, waaye weddi Yàlla ci bopp mooy najaasa. Weddi Yàlla sëñ bi sobe la. Kon saa yi soo waxee ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, irtafaat tilka najasatul xukmiya. Am ñu ni déedéet, dafa daan xëy na gént bu dee borom soxna di ànd soxna te musta sangu farata. Waaye islam bu ñëwee day effacé loolu, da koy afu. Ndax yëkkati yooyu yëpp li muy doon ay àtte sharia, bu nit ki xasee tuub yooyu yëpp effacé nañ. Am na ñu ne looloo tax ñu ni ko da ngay dem sangu. Almuhim, am na ñu gis ni dafa war, am ñu gis ni warut, donte nag war ga moom dëgërut lool. Waaye nit ki nga xam ne ab jullit la léegi daal, Yàlla toppatu ko dara, lépp lu weesu woon moom Yàlla jéggal na ko. Ndax bu leen fàtte ni sangu farata ndigalul Yàlla la, maanaam julli moo gën a foor. Te julli nit ki bu tuuboon lépp lu mu defoon Yàlla baal na ko. Ay islaamu yëpp xam na ma, même boo rayoon nit dañ koy la amnistie la ñuy wax, dañ lay amnistie, dañ koy effacer, Yàlla dootu topp dara, ndax al islaamu yajubu maa qablahu. Moo tax al aks am, nit ki bu jàpp woon wal iyaadu billahi murtad, njàpp la day tojaale, doonte deful dara lu toj njàpp. Ndax lan? Kéefër mooy yàq lépp jëf. Wala tubtilu a'maalakum. Kéefër day yàq lépp jëf. Ànd ak ni yow defoo dara luy toj njàpp ci bu nga nekkee ci sharia, waaye weddi gi Yàlla gi nga weddi Yàlla moo toj sam njàpp yow. Waaw, ndax jàpp jaamu Yàlla la, daf ci am wàll goo xamante ni wàllu baatin la, googu moo yàqu, sa lépp yàqu na. Kon boo ñëwee nag al aks saxiix, boo xasee ñëwit nag li nga dugg moo effacé la nga xam ne moo jiite woon lépp. Noonu lañ koy waxe, di ko wax ci wàllu wattu tam, mooy ki nga xam ne dafa dugg ci lislaam daa war a watu. Loolu it nekkul la war. Kawar gi moom kawar la rek. Ki nekk jullit ak ki ñàkk nekk jullit, kawar gi genn la. Ndax sa der bii moo sa kawar gi ñoo yem menn at. Am ñu wax ni li tax ñu di ko def rek mooy wane ni soppi naa aw doxin. Xam loolu dañ koy def léeg-léeg, ñëwaat la ngir benn mbir mu am lu muy symboliser rek. Ñu daan jàpp ay jar-jar dañ leen di wat, ndax la xam ni ñii kat jóge nañ ci àtte doon nga doonoon gor, doon léegi ay jaam. Léeg-léeg suñ prison yi sax bu ñu la dugalee, boo sa karaw gi xawee ba rek wat la am leen. Te pourtant kawar gi benn problème amu ci, waaye pour ñu xam ne yow nekk toog nga doon, dafa am lu muy symboliser rek. Ñu ne symbole boobu rek la, mais du caagee ne kawaru nit mooy sobewu. Ndax nit ki moom bu xasee dugg ci diine, maanaam sobe mënatu la am ci moom. Kon loolu mooy jubluwaay bi. Xanaa kon xanaa waaw, man noonu taxawlu foofu rek ba ñëwaat. Hada wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain.